L'eau, c'est la vie. Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine. Derrière chaque test, il y a une promesse: garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté.
Waaw.
Benn deux défaites, loolu palmarès bu extraordinaire la. Mais man gis naa ñu collé ko moo Petit Lo, te Petit Lo am na combat. Sa diggante Petit Lo, combat coow li ci am lan la? Règlement de compte la.
Combat bi, est-ce que amul promoteur bu ko doxoon sax ba daanaka mu taxaw?
Kan kan la Amal règlement de compte?
Petit Lo kat dama gis seen combat, gars yi Gars yi daal ko affiche, non xaw ma lan.
Loolu boole. Moo ñu war a boole maa ngi moom.
Moom laa làmb, xanaa làmb.
Musuñu am problème.
Làmb, non.
Promoteur mos na ko bëgg, promoteur mos ko taxawal sax laay wax.
Waaw, làmb yéen
Waaw, non, lamb sax musuñu si am problème, jàmm lañ sekk.
Non, waxuma da ngeen am problème ci làmb, loolu war a boole. Dama ne làmb, ndax damay gis seen ñaar seen i combat, heure soo bëree daan ñi affiché la yàgg moom ne combat la. te avant boobu daje ngeen ci mbapat su ma jumul.
Ah, parce que Non, parce que ay xale yu am jom lañ rek. Am boo nekkee xale nga am jom, gars yi dañuy bëgg combat der bi quoi.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Mais li ma la waxoon sànq, ma loolu laa lay waxaat. Abdoulaye Ndiaye, Malick Ndiol, Mouxa. Suñu ma waxoon Xaadim Anta Seck ngay bëre.
Du ma mbër, du ma mbër, Du ma mbër.
bëre ak yow. Waaw, kon xam nga kon damaa tënk. Xam nga kon bàyyiwuma kenn. Ku ma làmb booleel rek, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, man damay bëre ak yow quoi.
Mais ku la làmb boole, mais yow xam nga ñu la làmb boole te am na ñoo bëgg a bëreel quand même. Xanaa tamit nag war nga ne man maag diw nan ma jox diw.
Waaye li ma bëgg a bëre loolu mi ngi sama dënd, mais du fii laay toog di ko wax.
Jacob.
Yaa ngi comprendre?
Non, est-ce que ñeme na, est-ce que ñeme na sa
Du fii nii laay toog di ko wax.
Nan ñeme naa bañ a ñeme Jacob, Jacob.
Est-ce que ñeme na ko?
Non, yow koo xas koo daan kay, kooku looy ragal ci moom?
Non, mbapat ak arène bokkul.
Waaw, mais loolu garaawul quoi, ba man ragaluma kenn.
Naanal, naanal sama wala, naanal, naanal. Naanal.
Sama eau la lii moom mën nga ndox mu baax la de, ndox mu Sama eau, waaw, naanal.
Sama wala, naan leen ba doon su fekkee ne naan leen ndox bii bu ngeen bëggee am doole, bëgg hygiène de vie bu baax.
Sa waay. Sa waay moom mu ngi naanagum pour jéem a ak côté baat bi quoi.
Caat wala baal téléphone bi te nga naan ci ndox Bu ngeen bëggee am kattan.
Waaw, léegi mu siif gars yi. Waaw.
Xanaa bu ñuy dem dañu ñu siy jox ñu yóbbaale.
Waaw, mën naa nekk. Gis nga, bàyyi leen ndox robinet yi ngeen di naan, baaxul ci yéen.
Bii daa oyof sax, daa oyof.
Baaxul ci yéen, mais bii moo gën.
Bu ñu demee ñu siy naan.
Doomu réew mi moo ko moom, ci réew mi leen ko defaree jas. Mi ngi nii, bu ngeen gisee guy gi bi rek xam ne bii mooy baax. Bu leen naanante beneen ndox bu dul bii nii. Ndox robinet yi ngeen naan, bàyyi leen ko, baaxul ci yéen. Voilà, ndox bu set na.
Bii sama doomu nday ndax sa Guinée faa mu yónnee ma xaalis ma jënd ko.
Waaw, set na, sell na.
Guinée Conakry.
Noonu la demee.
Ndox robinet yi moom mbër waru ko naan.
Non, ndox robinet Gaa yi nii daf Baaxul, baaxul, dafa am calcaire.
moom sa waay. Day yàq biir de.
Baye Ndiaye, bàyyi leen naan ay ndox robinet yi, da leen naan ndox yi set yi sell. Ndox bi mooy sama woo, dinañ ko naan soleil gaynde. Noonu la demee. Voilà, léegi nga ne ñu ne làmb bool doo toog fii di ko wax te ñu indi la fii pour nga wax.
Non, pas wax, parce que léegi man xam naa làmb ni muy doxee. Fii koo fi tudd doo bëre ak moom. Dañuy waxtaan quoi, on se dit la vérité.
Si si si.
Et voilà.
Maanaam da nga maa waajal ak.
Waaw, koo tudd sax mu ñoddi, mu ñoddi affaire.
Mu ñoo dina dara fay bàyyi.
Yii ne waaw.
Waaw, mais nag amateur yi xam nañ liy jaadu. Ñun ñii aussi xam nañ combat yi jaadu.
Waaw, te man
Waaw, xam nga am na combat ñuy taxawal fii, ñun mu leer ñu ne lii du ay combat yu jaadu.
Am na tey mbir xam da nga leen tuddoon daaw, mais boo xoolee faale wuñ la sax. Boo leen tuddaatee ren it noonu lay demee. Te mbir yi la plupart ñoom dañuy bëgg ku leen dul tudd. Boo leen dul tudd pour làmb boole leen day yomb.
Amaan na beneen problème tamit boo xam ne yaa ngi koy wax sa diggante ak Ada Fass. Lan mooy problème bi? Nee nga boo bëree ba bàyyi te bëree ak moom, xaw ma lan, expliqué affaire yooyu noonu. Ada Fass.
Loolu wax la bu jàlloon nii rek.
Waxaat ko.
Waa, déglu ma rek. Non, aw ma jot boobu. Wax dëgg Yàlla, parce que man sama xel mi ngi ci leneen bu dul toog di tudd ay nit fii di wax ci leneen quoi. Lu Waaw, lu dul wax ci moom lu baax fii doo fi dégg may wax ci ñoom lu bon quoi.
Vidéo bi ko daa viral. Non, waxuñu la pour nga wax ci lu bon, dama
Déglu ma, déglu ma yeggale rek. Mbër la, champion la, am na combat. Ñu koy ñaanal jàmm ak ki muy bëreel di la ñaanal jàmm. Yaa ngi comprendre? Danga may wax ci sama carrière moo gën quoi, ay détails, n'est-ce pas? Loolu du noonu.
Non, déedéet, c'est que dama laaj, dama ne sa diggante ak Ada Fass lan la tax damaa dégg nga ne soo bëree ba pare.
Ah.
Boo bëree ba bàyyi làmb te bëree wu ma, xaw ma expliqué loolu moo leerul.
Non, loolu am Loolu am la, mais jàll na.
Moo bëgg nga leeral ko.
Loolu jàll na quoi, mais wax waxaat, comprendre nga.
Xam nga lu ñëwagul kenn mënu ko wax. Xam nga lu ñëwagul kenn mënu ko wax. Lu jàll rek la ñuy wax. Loo xam ne ñëwagul nag mënuñu ko wax.
Ah, léegi yow tax nga bëgg di taal ay feu? Luy sa problème yow?
Non, man kay dama lay laaj rek, man awma benn problème. Dama lay laaj nga tontu, mais sa wax yi ngay def code nii. laa bëgg nga
Ada Fass maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Daa am combat. Bàyyi leen ko mu concentré wu ci combat am quoi. Yaa ngi comprendre?
Kenn teewu ko.
Ok, maa ngi koy siyaar nag bu baax.
Waaw, Mourou Anta bi gars yi wax nag ay lagros ak yooyu noonu te ñooñu tamit.
Waaye ñooñu ñëpp.
Waxoon nga bëgg ngaa bëri ak ñoom nag.
Waaw, ñoom laa wax, ñooñu ñëpp.
Bul fi changé wax.
Non, changé
Ma Ndiaye, bu fi changé wax ak.
Youssou Ndour bu Tëngéej bëgg nga.
Bamba, ñooñu ñëpp ku ci seet Abdou Lahad Ndiaye.
Moom tam mu ngi jeexal booy de.
Mu nangul ma na ma da ngay bëri kii.
Waaw.
Incha Allah du yàqoo ci man. Man sama papa Laxaar rek laay déglu, ma koy nuyu à passage, parce que nit boo ko jiitalee doo ko kii quoi. Doo ko
Non, mais des fois laxaat mën na lii nag nga woo ko ne ko non, xaaral ma woo sëriñ yi wala xaaral ma
Non, parce que man wóolu naa ko, xam naa ne du ma dugal ci lu bon. Dëgg Yàlla quoi.
Parce que depuis ba may nekk ak moom ba tey, gis naa sama bopp ci moom, mi ngi may teg ci yoon. Comprendre nga, même bu dul làmb, day yëkkati alalam di ko def ci man. Kon kooku bëgg na sama avancement quoi. Nuyuwaale coach Ron à passage bu baax ak papa Aline Seye 2, fa laa waroon njëkkee, ma koy massaw. Di ko wax ne ñun moom, ñun ñu daan woon. Moom mu daan sax, loolu moo gënoon yeenu maanaam quoi.
Mais lii la Yàlla nam.
Waaw, parce que mais nag lii la Yàlla dogal, ñun ay xale lañ. Ñun làmb tollaguñ ci fu ñuy amee bay ñàkk.
Te moom fi mu toll nii dafa sox, daa war a am ci làmb.
Dafa war a am ci kër yi, oto yi, macha Allah, ah, dem di tukki dimbali gaay yi, parce que moom fa la toll instant bi, comme ni ma ay moromam amee. Mais nag comme li ñuy wax, dafa am ay doomu aadama yoom seen yoon yoonu góor la. Day metti quoi, am ñoom seen yoon day ñëw rek gaaw. Mais Yàlla yooyu lay def, bu la bëggee buy defar day mel ni kuy yàq.
Dëgg la.
Papa Seye na jàppaat rek, góorgóorlu, xam ne moom borom xol bu rafet la, xolam da koy wàllu, amul lu munul am ci àddunaam. Defet bi nag ñu ngi koy bokk ak moom bu baax a baax a baax, di ko wax nu mu ko nakaree, ñun ay rakkam, ay doomam, ñun tamit noonu la ñu nakaree, ñu koy maso bu baax a baax a baax.
Mais Modou Anta, ndax yow Xaadim Anta. Modou Anta bi nañ ci wax.
Modou Anta, waaw, moom Modou Anta.
Moom Modou Anta, gars yi naan déggoon naa ñu ne promoteur yi ñu ko doon wutal adversaire.
Modou Anta.
Thiès.
Waaw, doon naa dégg moom Ñang Baalo.
Mais nag gaynde mer la fa naanoo de sa waay. Modou Anta fi mu toll nii xam naa ne moom.
Retour moom gagné rek la war a def.
Xale bi muy njëkk a jekk fii dina la eskante moom.
Waaw, retour Modou Anta moom gagné rek moo ko arrangé, ndax dafa jóge ci Alioune Seye, Alioune Seye daan ko. Prince daan ko ah.
Waaw.
Mu tegale fi ay defet, nekk gaynde goo xamante ni mer la fanaanoo. Instant moom ku koy jël moom bay ko nga waaj de.
Gaynde daal lu mer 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 dina lekk, dina lu mu lekk lekk dina bawlu lu bukki mën a foraatu.
Ah, fii nag lan mooy loolu?
Ah, wax olof laa la wax.
Gaynde lu mer mer.
Ah, bu lekkee bawlu bu.
Parce que man dafa am mbër yi ma fi gis tey, ku si mel ni ñoom Mor Kankam, ñu ngi fi amuñu combat.
Mu leer.
Bulldozer. Gis naa suba ba tey gaa ngi koy affiché moog Bulldozer.
Waaw.
Ah.
Moom Bulldozer combat la.
Ak kan keneen.
Combat la de. Moom Bulldozer combat la. Moom Modou Anta combat la.
Wala peut-être boog peut-être Modou Diab, comme du bëri caat, peut-être xanaa dina bëri ak yow. Modou Diab Yoff.
Waaw, moo jëm moom it maa ngi koy siyaar, di nuyuwaale papaam quoi, parce que papaam moo ma yar.
Déggal, déggal, déggal.
Waxuma du ma bëre ak moom, damay nuyu papaam quoi.
Papa moom ma yar kay, doo bëre ak moom rek.
Foofu ankay.
Fa nga jëm rek.
Ankay, damay bëre ak moom bu baax, mais damay nuyu papaam quoi, mais ci respect quoi, yaa ngi comprendre.
Waaw.
Ah, parce que papaam bu dee benn jour defal na ma ko teraanga quoi. Ata làmb day jeex. Maa ngi siyaar papaam bu baax man daal.
Mais bu leen làmb boole nga bëri ak moom.
Boucar.
Waaw.
Xaadim Anta Seck mii.
Xam nga nag li ñuy bañ mooy Waaw.
dama la koy waxaat fi mu toog. Abdoulaye Ndiaye su ma woowee léegi-léegi na ma Xaadim mii ngay bëral, man pare naa pour bëri Xaadim Anta Seck.
Waaw, ci gàttal làmb lay déglu.
Kenn.
Waaw.
Yaa ngi si.
Waaw.
Waaw, làmb laa déglu ak sama ménagère, sama pap Malick Ndiol mu xaasina bër, ñoom laa déglu, yoon bi ma jaarale fa laay jaar. Làmb moom comme li ma la waxoon.
Buñ la nee teggil Modou Dia nga teggi Modou Dia.
Ah.
Buñ la nee teggil Modou Dia nga teggi Modou Dia.
Teggi ko.
Waaw.
Non, ñoom buñ ma waxee lu ñu ma wax loolu laay def. Kon buñ ma waxee teggil diw, dama ko fay bàyyi. Kuñ ma bëreloo kooku laay bërel.
Buñ la nee jëlal Mor Kanka nga jël Mor Kanka.
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Te ñooñu nag man maa leen mën quoi. Du damay vanté wu nag, du damay wax pour dara. Wallaahi.
Yaa leen mën ci lan? Ci bëre, ci xeex, ci lan?
Non, ci lépp nag damay vanté wu, maanaam ñoom ñooñu nga xam xaw naa tolloog ñoom.
Waaw.
Ci géew nii après dañuy wax xamoon nañ ko rek. Su ma simmeekoo ñu simmeekoo, maa leen ëpp doole, maa leen ëpp lépp.
Mor Kankang ñaata yoon la dugg géej waaye Xaadim Anta? Youssou Ndour ko fa daan ak kan?
Youssou Ndour rek moo ko fa daan, benn yoon la dugg géej.
Benn yoon la fa Daan na fa John Kara.
Non, ak daan na fa John Kara. Daan na fa John Kara, daan na fa Henri, dugg na fa trois fois.
Ah.
Waaw, daan na fa.
Ma koy nuyu waale Damay wax pour kii ko quoi.
Henri daan fa John Kara.
Waaw.
Benn défaite la fa am.
ñaaxal ko fay damay wax sama gëm-gëm laay wax.
Non, Mor Mor moom champion la. Mor moom boo ko minimiser sax ñun xam nañ ne Mor champion la.
Minimisé wu ma ko nag.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, parce que moom jàmbaar la quoi.
Kon baax. Kon baax.
Def na lu ne ci làmb.
Waaw.
Mais sama gëm-gëm rek laay waxee ci respect nag.
Da nga yow da nga gëm ne mën nga ko daan si lu yomb.
Non, moom pas mën nga ko daan. Dama koy sax daan, pas mun nga ko daan. Man weesu naa foofu, mun nga ko daan. Mais incha Allah
Parce que dama dégg ñu doon naan pour moo guy gi, mais foog ma ne guy gi.
Waaw, yooyu yëpp ay combat la, moo guy gi ak yëpp. Bu fekkee tamit dañuy dox moo guy gi.
Waaw.
Man du ma bëre ak moom, damay bàyyi ak suma grand guy gi, di ñaanal guy gi ndam. Di yéene moo
Mais bu ñu ko doxee mook yow tamit combat xale xale aussi day neex.
Ah, mais incha Allah.
Combat jàng. Parce que aussi làmb tam loolu la soxla.
Non, dama koy wax lu bëri, ma ne man làmb foog ma lekk ci quoi. Dama koy wax nii nag. Lu bëri nii parce que xam naa coono yu ma si daj. Waaw, comme samay morom nii nag. Ay ñooñu ngay tudd noonu ñëpp ay champion lañ, ay jàmbaar lañ. Waaw, mais nag ku mu si dugal ci géew xamoon naa ko kese la ñuy wax. Du dara nag, du damay vanté wu dara, mais nit ku ne am nga droit waxee sa gëm-gëm ci respect. Waaw, mais man xam naa ne maa leen mën. Te loolu du damay toog fii di vanté wu nii di wax wax bu jàll nii rek.
Xaadim Anta yaay tontu loolu.
Mais est-ce que lii problème mooy Lii problème Est-ce que sax Mor Kankang dina ko jël?
Mor Jabu Yoff laa ko fa tuddal ak Mor Kankang. maa leen mën.
Loolu mooy problème bi.
Waaw, léegi Non, léegi ah.
Mor Kankang. Mënul jóge ci presse tamit.
Non, loolu taxawal taxawal.
Waaw.
Daal ku jëlul ñu ne ñoo daal sàpp.
Non, loolu sax day sori.
Non, xam naa ne Mor Kankang bu nekkoon kar Baye Mandiaye daan la xoolal ma keneen.
Léegi ci li nga wax laa lay Léegi ci li nga wax nii laa lay tontu.
Mor du ma jël. Moo ma raw, champion la, nangul.
Non, raw gi sax ak may, mais est-ce que laa dina jël?
Waaw de, da nga may ma yeggali.
Aca ñëwal.
Ci mbër diw la jóge.
Waaw.
Def na ci làmb, prouvé na, jàmbaar la, champion la, moo ma raw, amul problème, teggil naa ko charge bi, na xooli keneen ku mu bëreel, man maa ngi sama yoon, n'est-ce pas?
Mais yàgg yàgg.
Non, moo raw gi kay.
Non, pas yàgg-yàgg sax.
Yee, yaa ko tudd.
Mun na nekk ci làmb sax.
Mais dama ne est-ce que dina la jël? Est-ce que.
Non, yow yéen a ko tudd, moo tax ma yàgg, est-ce que dina la jël boobu laa lay tontu.
Voilà, mais raw gi sax àgguma fa.
Mun na nekk ci làmb ba bàyyi duñ bëre parce que yorul sama wërsëg, yoruma wërsëgam.
Mën nga ne bañ a bokk yoon tamit de. Mën na jëm
Yaa ngi comprendre? Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, lu mu bëgg ci làmb moo xam, suñu borom defal ko ko, mais tëkkuwuma kenn, waxuma diw laay bëreel. Bu dee moom ak ay moroomam dañoo jàpp seen xel ñoo ma raw. Nangul naa leen loolu, ñoo ma raw, mais maa ngi ci làmb di bëre, ku ma làmb boole rek mu bëre ak yow. Nekk ma fi naan maa raw diw, rawuma diw wala diwoo ma raw. Ku jàpp ni yaa ma raw rek, bu jël sama avance, may naa la loolu, incha Allah.
Noonu la demee aca.
Noonu la demee.
Nan ñëwaat si gars yi kon.
Ñëwaat si caat.
Xam naa léegi tey incha Allah sax émission bi xëcc, mais ñu ngi bëggee lëz lëz.
Leuz.
Yow xam naa la fa yóbbu sa moto bi, gis naa temps yi dafa gajaf.
Dafa gajaf kay.
Waaw, mooy jaay koy pièce de rechange, mi ngi foofu ci Gaynde Fatma, moom mooy jaay wala lépp lu jëm ci moto rek, nekk nit lu baax. Borom Kër Mbaye Fall. Gaynde Fatma, école Gaynde Fatma la nekk.
Kër Mbaye Fall sori na de.
Non, école Gaynde Fatma fa lay jaayee. Kër Mbaye Fall la dëkk, école Gaynde Fatma.
L'eau, c'est la vie. Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine. Derrière chaque test, il y a une promesse, garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté.